Landula يسر خطي في كل سنة وخير بخدمة مستحسنة. لم يخف كوني مدي ورب الإله روضتي والبيت زاد الإله في مكة والمدينة بلا آفة ولا كدر، آمين يا رب العالمين. ربي بما يزرع أزان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. ربي بما يزرع أزان قد فجاء بجاه أفضل من لله قد لجا. حمدي لرب كريم لا شريك له وصدري اليوم نورا ساطعا ملا. محمد صلاة الله في أبد عليه في اسمه كل بكلا. أدعو إلى الذي همت موائبه لجملة الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل ومن وكرمني تكريمات وكن لي من لخن بريا. رحمن هب لي جميع الخلق رحمة من يغني عني شر من قرآن خرا. هد أمة المصطفى عن كل مفسدة هل ترى من خلق يا من جدهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن حوادي ارحم جميع الورى يا هاديا ردعا. يا مالك الملك يا من جل عن حوادي الورى يا هادي الردى موت ما خدنا القلب من ضرري بجاه أفضل من لله قد لجا. محوت ما خدنا القلب من درري بجاه أفضل من لله قد لجا.
Te Serigne Cheikh Diène defe naa jiite leen. Waa kër Serigne Aliou Touré, waa Seew Touré, waa Touré Gossas, ñoom tamit teew nañ fi. Seen teewaay ràññu ko na ñoom it lool. Kon ñu ngi leen di siyaare ñoom ñi fi teewoon ñëpp, di leen gërëm nag ngërëm luñ tibbee ci suñu xol ci turu mbooleem njabootu Serigne Mbacke Diène gi, mbooleem sëti Serigne Mbacke Diène yi. Ñu ngi gërëm ñëpp ñu fi teewoon, di leen wax ni am nañ ci kontaante, am nañ ci mbégte, yëg nañ ko tamit ci suñu xol. Ñu ngi ñaan suñu borom mu defal leen tawfeex ak taysiir. Waaw, ñu may wax tamit ni Serigne Thierno Diaw moom it teew na fi, di ndijaay ci Serigne Abdou Latif. Kon daal ñi fi teewoon ñëpp, képp koo xamante ni tudduñ la tamit, na nga xam ne doomu aadama mooy fàkk, waaye li doon suñu yéene mooy képp ku fi teew rek ñu saafoonte ak yow, nuyu la, safoo la, ndax teewaay yëpp ñooyam ci yow, ñooyam ci ñun, yëpp la ñu yëg, yëpp a sori ci suñu xol. Kon ñu ngi sant ñëpp ñi fi teew, di gërëm ñëpp, di ñaan suñu borom mu dimbali leen ba ñu delluwaat ci jàmm ñoom ñëpp. Point bi ci topp kon mooy ñu wax rek ci li tax bis bi ñu taxawal ko. Bis bi li tax, waaw, monsieur le maire moom it ñu ngi may wax ni ma teew na fi, ñu ngi rafetlu teewaayam, waaye di ko gërëm moom ak délégation bi mu àndal bépp. Ñu ngi leen di safoo di wax ni am nañ kontaante ak mbégte ci seen teewaay. Ñoom it ñu ngi ñaan suñu borom mu defal leen ay ndam ci naal yi nga xam ne yëpp am nañ ko. Kon point bi ci topp mooy maanaam conférence bi, lan moo tax ñu taxawal ko. Conférence bi, ginnaaw bu ñu ci suñuy waajur jàppalee, muy te ki nekk ci bopp ba di Serigne Abdou Latif, ndax bu fekkonte ni amuñ seen ndigal kon lu mel nii du mën a am. Ginnaaw bu ñu ci jàppalee, li doon noonu li tax ñu taxawal ko rek mooy xeeñtu jikkoy gaa yu baax yi, waaye suñu buntu doon Serigne Mbacke Diène ak njabootam ci kër Cheikh Issa, ci kër Serigne Touba, ci njabootu Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Liñ ci bëggoo, liñ jublu ci conférence bi rek mooy lu taaral bis bi, lu ko jëmmal, waaye lu ñu gën a mën a jariñoo ci Serigne Mbacke Diène, lu ñu gën a mën a jariñoo ci gaa yu baax yi, lu ñu gën a mën a jariñoo ci ak njabootam. Loolu rek moo tax ñu taxawal ko. Bëgg rek képp ku fi ñëw booy delluwaat nga am ak yokkute, waaye jëlee fi ay makaarimul axlaaq yoo xam ne di nga ko fi jànge, ñu nettali la ko ci Serigne Mbacke Diène, wala ñu nettali la ko ci ay njabootam, wala ñu nettali la ko ci salafu saalihiina yi. Kon defe naa loolu rek mooy yéene ji. Tey li fi jot a jaar tey, jàng nañ lu bari ci kenn ci njabootu Serigne Mbacke Diène, muy Serigne Dame Diène. Te dara jaale googu ñu leen koy dara jaale tamit, dañoo xam ni Serigne Mbacke Diène li nekkoon ci moom ci ay makaarimul axlaax yëpp mi ngi ko jëlee woon ci Cheikh Issa. Cheikh Issa mi ngi ko jëlee woon ci Serigne Touba, Serigne Touba mi ngi ko doone woon ci yonente bi. Kon tasalsul boobu rek moo jàll ba ci ay doomi Serigne Mbacke Diène. Tey ñu ni nag kon at mu jot dinañ ci jël kenn la mu nampe ci Serigne Mbacke Diène, ñu jàng ca, jéem caa jariñu. Loolu rek mooy ëllëg. Kon defe naa ni tey Serigne Dame Diène lañ tànnoon. Tey jàng nañ ci moom makaarimul axlaax yu bari, jàng nañ ci moom ay lewet, jàng nañ ci moom nu ñuy fonke xam-xam, jàng nañ ci moom nu ñuy yare, jàng nañ ci moom nu ñu war a defare nit. Def naa liñ wax ci moom yëpp mënuñu koo nett, waaye ñun suñ hadaf moo doonoon loolu, nañ jàng. Defe naa kon daara Daara ji lañ yaatal rek. Sëñ Mbàkke Jenn daara la. Tey dañoo indi daara ji, jëmmal ko, dugal ñëpp ci biir pour jàngal ñëpp. Loolu rek mooy lay conférence bi. Bi ci toppaat, comme dañuy gàttal, mooy mbooloo mi nga xam ne ñooy sët Sëriñ Mbàkke Jenn yi, ñoom ñoo taxawal lii. Yombul woon nag ci njàlbéen bi, ndax ku gis baas bi ni mu mel tey ak baas yu njëkk yi, xam ne am na différence. Baas bi dawul toll nii, dawul rafete nii, mbooloo mi dawul baree nii, bernde yi dawul mel nii. Kon ak yokkute am na. Waaye nag ñuy ñaan suñu borom yokkute googu dolleeku. Waaye lii nag, képp koo xamante ni gis nga ko rek te jàpp ni lii lu baax la, te nga bokk ci kër gi, moo xam ab taalibe nga fi wala nga fi ab sët, ak noo ci mën a sëtoo rek, war ngaa bàyyi xel ni war nga cee dugal sa loxo. Su fekkee dugal goo ko ci woon, bu dee dugaloon nga sa loxo ci biir it, nga war a góorgóorlu, ndax lii kat ñi koy def defaluñ ko seen bopp, waaye kër Serigne Mbacke Diène lañ ko defal, njabootu Serigne Mbacke Diène lañ ko defal. Kenn ku ne war nga cee yëg sa bopp, war ngaa jàpp ni lii kat yow lañ ko defal, bu dee nangu nga ni lii lu baax la. Kon ñu ngi woo ñi nga xam ne duggaguñ ci woon ñëpp te doon ay ndaw, ñu jéem a gëstu yëf yi naka lay doxe, ñu dugal ci seen loxo te jéem a sàmmonte ak sàrt yi. Ñi nga xam ne ay mag lañ, togguñ leen ñuy ñëw ci ay réunion, togguñ leen ñuy dugg ci ay WhatsApp, togguñ leen dara. Waaye nag soxla nañ seen xalaat, soxla nañ seen ñaan, soxla nañ seen xel, waaye soxla nañ tamit ñu di ñu dooleel. Dooleel gi mooy, xam ngeen ni lii base bi xaalis moo ko fi indi, matériel bi fi nekk yépp xaalis moo ko fi indi, bernde yi xaalis moo koy def. Kon soxla nañ xaalis. Xaalis boobu nag, ñi séq lii nga xam ne ñoom ñoo ko organisé ay ndaw lañ, xëy na seen wërsëg bareegul lool, ak bëgg rek lañ ci am ak yéene, waaye man-man bi des na. Kon mag ñi tamit ñu ngi leen di woo ci ñu jàppale xale yi. War fee yéen xale yi tamit, maa ngi leen di gërëm ci turu mag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kër Serigne Mbacke Diène yépp, ndax tey sagal ngeen kër gi, jëmmal ngeen ko, tey taaral ngeen bis bi. Wax dëgg Yàlla tamit wane ngeen fi ay exemple yu rafet yoo xamante ni kenn ku ne mën na cee roy, te ku ñibbee di nga am yóbbal boo xamante ni boo demee mën nga cee, war nga cee mën di jariñu ba kere ngay dellu si waat. Kon ñu ngi gërëm ñi fi teewoon ñëpp, di ñaan suñu borom mu defal leen tawfiix ak taysiir te defal ñu ko, waaye di ñaan suñu borom mu boole ñu dimbali ñun ñëpp ba kenn ku nekk ni nga fi ñëwee woon ci jàmm mu dimbali la ba nga delloo noonu ci jàmm. Ku fi indi ak ràgg, suñu borom saafara ko, ku fi indi aajo, suñu borom fajal la ko, lépp lu fi waay yéene wala mu ñaan ko fi, suñu borom fajal la ko. Ginnaaw boo xamante ni tàllal nañ suñu loxo Yàlla ñaan, tàllal nañ suñu loxo Yàlla ñaan ko, waaye jébbal ko addiye sunu maam ju tedd ji di Serigne Mbacke Diène, ñu ngi taasu ci barkeem, njabootam, njabootu Cheikh Issa gépp, suñu borom faj aajo képp koo xam ne teew na. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Turu waa daayira bi, ñu ko waxee léegi, Serigne Mbacke yi nga xam ne ñoo taxawal liggéey bu am solo bi, ak cant rek lañ leen di delloowaat. Serigne Modou Fall Diène, waxoon naa leen ko, moom la ñuy jox kàddu gi ndax moo war a def nag conférence bi ni ñu ko doon defee rek. Moom saa yu teewee bu yëkkatee kàddoom dinañu ci mën a jànge bu baax a baax, rawatina tomb bi nga xam ni incha Allah rabbi moom la fas yéene waxtaane. Bu ko defee dañ koy jox mu tënkal ñu li nga xam ne mooy ay kàddu yu jàngaleem. Buñ ci jógee, sëriñ baa ngi fi, dinañu ko jox kàddu gi mu ñaan yeewi mbooloo mi. Yéen ñi nga xam ne yéenay soxla ki ci kii waxtaan, bu ngeen amee lu ngeen koy wax rek ngeen bind ko jox ñu ko, bu ko defee ñu bañ koo perturber. Ñu ngi koy sàkku ci yéen bu baax. Kon sëriñ Modou, ñu ngi lay nuyu, ñu ngi lay siyaara bu baax. Kàddu gaa ngi noonu, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اعلموا أيها الإخوان أن المؤمن ينبغي عليه أن يحب إذا أحب لله، وأن يبغض إذا أبغض لله. والدليل قوله صلى الله عليه وسلم: Man ahabba lillahi wa abghada wa a'ta lillahi wa mana'a faqad istakmala al-iman. Wa binaan ala hada anna jamia ibadillahi salihin yuhibbuhum almuslimu wa yuwalihim, wa jamia ibadillahi alfasiqin yabghaduhum almuslimu wa yuaadihim. Bayda annahu la maania lilmuslimi an yattaxida ixwanan asdiqaa yaxussuhum bi mazidi mahabbatin wa widaadin, id raghaba rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam fi ittixaasi misli haulaai al-ixwaan asdiqaa bi qawlihi: almuminu alifun ma'luuf, fala xayra fi man laa ya'lifu wala yulaf. Wa qawluhu sallallahu alayhi wa sallam: inna xawla al-arsh manabira min nuur, alayha qawmun wujuhuhum nuur wa libaasuhum nuur, laysu bi anbiyaa wala shuhadaa, yaxbituhum al anbiyaa wa shuhadaa. Qaalu: sif lana ya rasulallah. Qaala: hum almutaxaabuuna fi llahi walmutajaalisuuna fi llahi walmutazaawiruuna fi llah. Wa qaala aydan sallallahu alayhi wa sallam: xaqat mahabbati lilladina yatazaawaruuna fi llahi wa xaqat mahabbati lilladina yatanaasaruuna fi llah. Wa qaala sallallahu alayhi wa sallam aydan: sab'atun yudilluhum allahu fi dillihi yawma laa dilla illa dilluhu, imaamun aadil wa shaabun nasha'a fi ibaadati llah wa rajulaani taxaabaa fi llahi fajtama'a fiihi wa tafarraqa alayhi wa rajulun dakara allaha xaaliyan fa faadat aynaahu wa rajulun da'athu imra'atun daatu xasabin wa jamaalin fa qaala inni axaafu allah wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa axfaaha hatta laa ta'lamu shimaaluhu maa tunfiqu yamiinuhu. Bokki taalibe yi, bokki jullit yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di baalu ñëpp xaq, di baal ñëpp xaq, di ñaan sunu borom boole ñu jéggal te nangul nu mbooleem taxarukaat yi ñu def yépp ci diine ji, rawatina ci tarixa bi. Di nuyu kilifa yi nga xam ni ñoo jiitu ci kilifteefu jataay bi, muy xalifa Cheikh Abdou Latif Diène, xalifa Serigne Mbacke Diène, di ci teg mbooleem ñu mu bokkal Serigne Mbacke, waaye di tudd ki nga xam ni mooy seede jëf ji nga xam ni njaboot gaa ngi koy taxawee jamono bu ne, muy Serigne Cheikh Astou Mbaye Diène. Di ñaan mu yàgg fi te wér, te yàgg noo jëmmal ak mbooleem rakkam yi mu bokkal Serigne Mbacke te ñu teew fi. Di nuyu ñëpp, di sargal bu baax njabootu Serigne Dame bi nga xam ne ñoom lañu jagleel seen waajur bis bi. Te xam leen rek li ñu doon wax ci moom dafay bu jafe waxtaane, ndax sëriñ bi dafa wax ni xam wàlliyu moo gën a jafe xam yàlla, xam yàlla it moo gën a yomb xam wàlliyu, ndax mën nañoo teg ay ndab ñu lekk ko ba mu jeex, fekk ay wàlliyu sukkoon na ca, waaye doo xam kan la ci. Bu ko defee lay tax ñu jafee xam nag mooy bokk gañ bokk ak yow di lekk ak a naan ak a tëdd ak a jóg. Moo tax kuñ cee jéem a waxtaanee ku ne lu ñu mën a wax ci moom rek mënees na caa bàyyi dara, ndax dañoo jafee xam. Kon muy rafet loolu mu junj ci ñu junj ci moom te muy lu am solo, gën naa fetli suñu yaakaar, gën naa ubbi suñuy xalaat ci kaweem. Kon noonu leen ci ndokkeel bu baax, di ñaan yal na saa borom yokk ay leeram te ngeen yàgg ginnaaw. Ginnaaw loolu dañoo sàkk woon ci man ñu waxtaane thème bi ñuy wax al wafaa'u bil ahdi, muy matale kóllëre. Matale kóllëre nag Dafay lu am solo ndax suñu borom da ko fonk, bëgg ko lool. Jigéen ak pay ci ku koy def, tëkku ku ko dul def. Boole na ci, bokk na ci sax li mënta toléré ci digganteem ak nit ki mooy am kóllëre bu fasu ci diggante jëmmu ak jëmmu, ñàkk a matal tàmbali caa dugg. Fi saasi rek suñu borom day daal di indi mbugal wala am natt. Ndax kóllëre nag ñeent la, muy kóllëre gi dox diggante Yàlla ak jaam bi, ak kóllëre gi dox diggante jaam bi ak Yàlla, ak kóllëre gi dox diggante jaam bi ak moroomum jaamam. Kóllëre bi dox ci diggante jaam bi ak moroomum jaamam nag moo yaatu, séddale ko waat ay xaaj yu bari. Kóllëre gi dox ci diggante Yàlla ak jaam bi, genn kóllëre doon ko Yàlla moo koy fas gàll ko jaam bi, waaye du nekk muahada. Foo fekk suñu borom di ko tudd, baatu faayida rek lay indi, ahida nga xay moom moo koy fas gàll la ko, di xool ba xam di nga ko def wala déet. Bu fekkee nag di dox ci diggante jaam bi la ak moroomam jaamam, kooku mufaala lay nekk, muahada, da ngeen koy fasalante. Bu fekkee di dox ci diggante jaam bi ak boroomam la nag, ba tey muahada day ne, ndax day am seede, nit day dox ca diggante ba, am loo xas ci sa diggante ak sa boroom, mu nekk ci sa kilifa, muy taahud. Bu demee ba ci Alquran, jaayante bi doon am ci diggante yonente bi ak kilifa bu ñuy jaayante ci diine, kay jaayante ak kam koy seede lool te lépp jëm ci Yàlla, muahada lañ ci indi, mu indi mufaala, muy ñu deflante. Ba tey kóllëre gi dox ci diggante nit ki ak moroomu jaamam, kooku muahada lay nekk, dañ koy fasalante. Kooku nag mën naa yaatu. Bu njëkk gi nga xay mooy kóllëre Yàlla gi jóge ci moom gàllu ci loosu jaam bi, nga xay ahida la, muy ahdu, Yàlla gàllu ko jaam bi di xool ba xam nangu na wala nanguwul, wala dina ko jëfe wala du ko jëfe. Bi ci jëkk mooy sunu maam Aadama, bi ko sunu borom bindee ci al-alamul alawiyya, dani wa laqad ahidna ila Aadama. Dégg nga, ahidna, waxul ahadna. Yàlla fas ko rek gàll ko, te mooy dama bëgg nga toog fii, doo fi xiif, doo fi mar, doo fi rafle, doo fi sonn, te doo fi génn mukk. Waaye ci kaw nag, ci kaw kóllëre gi, ci kaw maanaam ak lépp ba mu des garab gee nag, ak lépp ba mu des garab gee, saa boo ko laalee rek tàppi nga kóllëre gi. Li lay xamal ni kóllëre lu diis la nag, ndax lu naqar, lu jafee sàmm la. Bi mu ko waxee loolu, Aadama deful réponse, néewu ko waaw, néewu ko déet. Kon kóllëre gi Yàllaa ko fas jox ko, waaye mi ngi koy xool ba xam ne li mu ko wax nii dina ko nangu wala sa nangu gi lim ci mën a jàppe mooy bu ko jëfee yee. Mu toog, li ko Yàlla waxoon lépp mu di ko dund ci biir àjjana ci xéewal. Waaye bis ba mu ko ko waxee, fanaanu fa. Da ko ko wax ci suba teel, tàkkusaan la génn, tàkkusaan la ko la tàpp kóllëre ga moom fi saasi. Waaye li lay xamal ni seytaane ku mat a moyu la mooy la Yàlla gën a bëgg la gën a bañ, ndax ba muy dindi kóllëre ga, seytaane setu ca, ndax moom saa bu Yàlla bëggee rek, lu Yàlla bëgg mooy lim bañ. Ci gàttal, ba mu yëgee nii garab gee lañ ko fi tere te bu ko musee wàcc, seytaane moom yitteem mooy dem fa garab ga tëdd fa ak nu mu ko mën a amee. Wax nañ ni dem na fa tëdd fa lu yàgg di xaar pour Aadama romb fa. Ba mu fa rombee, mu proposé ko ni ko garab gi li tax ñu tere la ko mooy nguur ni mu neexe nga nekk ko fii, malaayika yëpp la sujootal, doo dee mukk, doo fi rafle, doo fi xiif. Loolu wóor, waaye dafa am lu koy loo xam ne moo koy sécuriser, mooy gis nga boo lekkee ci garab gi dootul jeex, doo fëliku mukk te doo dee. Comme góor la nag, mu xaw a dëgër, waaye soxnaam moo lekk ba noppi jottali ko. Kon kóllëre gi njëkk a tàppeeku itam, jigéen setu ca. Maanaam nga xay nit ki mën naa am problème ci diggam ak boroomam jaaree ci soxnaam. Suñu borom daal di ko fi saase, suñu borom bi mu lekkee ci garab gi, suturaam daal di commencé xawi ko. Suñu borom def la mu waxoon, li may wax ni kóllëre bu su tàmbalee tàppiku rek, Yàlla daal di réagir, suñu borom daal di koy wàcce ci kaw suuf.
Génnee ko àjjana ba noppi, xamal ko ni ko nag fii mën a génnee li muy neex neex, boo fi bëggee dellu si, la la fii dellu si yaa koy def. Moo tax doomu aadama loo ko yombalal ci valeur rek, soo wattu dana ko yàq, waaye su ca sonnee ba jot ca dana ko sàmm. Suñu borom ni ko fii nga nekkoon, boo fi dellusee yaa fi dellu si sa bopp. Mu ni ko nu may def ba delloosi ko? Mu ni ko fa imma yaatiyannakum minni hudan faman tabi'a hudaaya falaa yadillu wala yashqa. Dinaa fasaat geneen kóllëre fekkaat la ak moom ci kaw suuf, muy al urwatul wusqa di diine. Ku ca ngoy te dëggal ko, fa lillaahi alhamdu, su boobaa mën nga fee dellu si. Ku ko jalgati nag, su boobaa loolu mooy tàpp nga kóllëre gi. Kon kóllëre gi jëkk ci diggante Yàlla akub jaam mi ngi daloon ci mbaggum suñu maam Aadama ci diisu kóllëre, te xam ne mënul woon a mat ba da ko jalgati ba matul bis, suba la ko ko jox fanaanu fa. Waaye seytaane setu ca, jigéen it setu ca nag. Moo tax ku yilif ay jigéen ñuy say soxna wala yooyu, toujours war ngay déglu di wax waaw, waaye war ngay analyser, waaye bu def lu ñëw rek nga recevoir ko jàllale ko, parce que bokk na ci sabab yi génne woon su maam Adama soxnaam, mu tàppi woon ci kóllëre gu diis bu bàyyi ko woon ci borom. Kóllëre googu ba tey suñu borom wàcce woon na ko ci yonent Yàlla Noox ginnaaw Aadama. Li mu ko ci wàccee, Noox di sàmm kóllëre gi moo ña ko gëm ci ñu néew, waaye ci biir këram ab taawam bu góor di Kanaan tàppi na kóllëre gi, tàppi na kóllëre gi. Nga xam ni ba mu ko tàppee si saa suñu borom dafa daal di réagir ci muy bëgg a di ko bëgg a labal ca tuufaan ma. Noox am ci moom xolob njuréel ak yërmande, te Yàlla noonu ko dinaa la muccal yaag sa ñoñ, kon xam ni doom yaakaar na ci ñoñ la bokk. Mu ni ko inna ibni min ahli wa inna wa'daka al-haqq wa anta ahkamul hakimin. Mu ni ko sama dooma ngeen di lab te yaa ma noonu ku bokk ci sa ñoñ du lab. Ndekete bokk ci ñoñul waaju baax mooy di jëfee ndigalam, di bàyyi tereem, tënku ca la mu la ko Yàlla dénk. Loolaa ci mooy tax nga bokk ci ahloo. Waaye ndeke bu la juree ak noo mën a demee ci moom, su fekkee tënkuwoo ca maison ba ko fa tax a ñëw, bokkoo ci ahloom. Bu doonte nit ñi dañ la koy wooyee, Yàlla mi dul tricher dara, bu demee bañ tudd moom dala cee génne. Sama dooma ngeen lab te ci sama ñoñ la bokk, te yaa mënoon ko bokk ci sa ñoñ du lab. Mu ni ko innahu laysa min ahlik, bokkul ci sa ñoñ, ndax innahu amalun xayru saalihin, innahu amalun xayru saalihin. Foofu nag am na luñ ci asafi. Léegi bokkul ci sa ñoñ ndax yow da ngaa baax di def lu baax di ko digle te moom defu ko, bokkul ci ñu koy jëf. Ba noppi digal ko ni ko nag bu ma laajati lu jëm ci moom, bu ma laaj falaa tasalani, ni ko bu ma laajati lu jëm ci moom. Ba tax na boo seetloo fi sëriñ bi waxee ni nafsi wa diini suma ahli wal walad wa maskani laka wa difaatun abad, neex na lool. Te sëriñ bi dañi dénk na Yàlla boppam, dénk na ko ñoñam, waaye boo ko xalaatee da ngay tiit, ndax li tax a bokk ci ñoñ yi, ndekete li tax ñu ahlu boobu nga bokk ci mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere ak sax ci ba sëriñ bi nangul la ko. Ndax gis nga yonent Yàlla noonu ba mu bëggee jël doom ji mu jur bëgg koo boole ci ñoñam te tënkuwul ci ndigal, Yàlla da ko caa génne. Kon kooka kóllëre gi ba mu wàccee këram jalgati woon nañ ko, jalgati ga mu ngi jóge woon ci doomam. Te Yàlla waxoon na ni inna min awlaadikum wa azwaajikum fitna, waxam na ni benn lenn ci seen doom yi wala seen soxna yi fitna la ci yéen. Gis nga kooku fitna la ci bàyyi, mu nekk mabda rek bu tàmbalee ci moom, waaye dana law ci ni ko Yàlla waxe ci ñëpp ni na ngeen def attention bu baax, ndax léeg-léeg nga gis lu la problème boo xëy doom moo la ciy dugal, comme ni ngay gën a problème boo xëy léeg-léeg soxna moo la ciy dugal. Waaye nag Yàlla tànnaat na ay gaay yu ko déggal yoo xam ne yu matale kóllëre googu la, mu bokk ci yonent Yàlla Ibrahim. Kooku bi kóllëre gi agsee ci moom, suñu borom da koo digal ni ko nag ma tabaxal Kaaba yaag sa doom Ismaayil, mu def ko li ko Yàlla digal. Wa ahdnaa ilaa Ibrahima wa Ismaayila an tahhira baytiya lit-taa'ifiina wal aakifiina wa rukka'i sujuud. Dégg nga, ahdnaa rek lay wax. Yàlla moom bu kóllëre jógee jëme ci yow du nekk muahad.
Moo koy xool rek daal la ko. Ñu def ko na ko Yàlla bëggee. Mu ni ko wa azzin fi naasi bil hajji ya'tuuka rijaalan wa alaa kulli daamirin, mu defe ko na ko Yàlla bëggee. Woote ca aj, matal kóllëre. Suñu Borom dellu digal ko moom Ibrahim ni ko damaa fasanteeg yow kóllëre ci sa bopp bi, dee ko wate nii, sikkim bi dee ko defee nii, nangam dee ko defee nii, ba muy juróomi ndigal ci bopp bi. Del solo nii, del doxe nii, del tooga nii, ba muy juróom yoo xëy ci jëmm ji la muy 10. Ibrahima matal yépp, def ko ni ko Yàlla fasalante ak moom. Moo tax mu ne wa iz ibtalaa Ibrahima rabbuhu bi kalimaatin fa atammahunna. Yàlla fasalante woon naag Ibrahim kóllëre ci 10 ndigal bi, juróomi ci bopp bi, juróomi ci jëmm ji, mu matal leen. Bi mu ko matalee, Yàlla ne nit nag mu mel ni boo ko testé ci dara mu jàll, daa am loo ko war a fal. Mu ni ko inni jaa'iluka linnaasi imaaman, léegi dinaa la def nga nekk kilifa nit ñi, jiital la nga nekk imaam fi dunya wa fil aaxira, nekk nabiyul mursal. Ndax seet na ko ba matal, ba mu nekk matal katu kóllëre ci 10 yooyu mu ko sasoon ci moo ci boppam. Loolu xaw a neex, mu ni ko wa min durriyati, mu ni ko loolu ba mu ko defee na nga tànn ci samay sët ñoo ko def, waaye waxul sama sët yëpp, ndax xam na ni matale kuréel yu koy maye te daa diis, ñëpp du ca mën a maase. Moo tax mu indi min arfu tabiid, fekk sët yi la ñuy bari am lim bum ca tànn. Wa min durriyati, na nga cokkati ab lim ci samay sët, def leen ñi nga ma def. Lu tax tuddul ñëpp mooy daa xam ne li ko ko may jafe na, ñëpp mënu cee maase muy matale kóllëre. Suñu Borom ni ko ah laa yanaalu ahdiya zaalimiin. Mu ni ko comme ca mën a doon bu mënta matale kóllëre. Bu ngeen bokkee di wut dara, mu njëkk laa réussir am ko directement ci yow lay def, mbaa mu yónnee la nga ñëw, mun la gis nga li ngay wut mu jafe, man am naa ko, nangam ak nangam laa defoon, wax la fam jaar. Nga xëy da lay yéene nga am ko, ni la fii laa jaar ba am ko, defal lii defal naa na doon ko. Iza xawaltuhuma amran am marak, ngeen dee fexe dara ba mu jëkk la koo am, daal lay won yoon woon ko amee. Na doon ko it isa nasaxtuma tuhuma bi shay'in asarak, su ngeen demee ba daj ci dara nga bëgg ko mu bëgg ko, mu bàyyee la ko. Jikko jooju nag fukk yooyu la wax ni ki ngay koloranteel na yooyu ne ci moom. Kolore nag lu mat a sàmm la, ndax dafa am jigéen bu doon ñëw ci kër yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Yonente bi yëg ko lool, may ko yitte lool, ba yitte ji kawe lool. Aïcha ni ko kii li nga ko may daa ëpp. Mu ni ko moom kat da daan ñëw kër ga bi Xadija di dund, te inna karamana ahdi mina diin, Xadija nekkatu fi, moo tax saa bu ma ko gisee may wéyal kóllëre googa. Kon bokk na ci li ñu tënkoon kóllëre tamit da du yam ci ñaar kepp. Boo ko dëggalee da nga koy lawal ba ci doomi nit ki, ay taalibeem, ay bokkam, ay xaritam, kuñ xam te xamee ko ko ak lépp loo xam ne lu koy yitteel woon la, la nga séqanu moom da nga koy jàllale ba ca moom. Waaye mu yam fa rek, mu yam fa, loolu du kóllëre. Kóllëre gannaaw lay féete. Kon ginnaaw waxtu wi moom dafay jeex, yemale ko foofu. Liñ tënkoon dafa dem ba ci kóllëre diggante waajur ak doom, diggante soxna ak borom këram, diggante mbokk yi bokk ay ndey ak baay wala ñu bokk baay, ak diggante jullit bi nga dëkkal ci dëkk bi ak dëkkandoo bi, ak diggante yéefar bi ak diggante jur gi nga yor ci sa kër. Ku ci ne am na kóllëre bu dox sa diggante moom. Yooyu eggoon na ci, waaye nag waxtu yu mayewu ko. Kon daal Sëriñ Tuubaa nam defoon ci Masaaliku ca Nahju Qadaa al-Haaji, tudd fa ñett yooyu, muy cheikhul muallim ak cheikhul murabbi ak kóllëre, muy al uxwa fillah. Loolu rek mooy li war a am. Inna axaaka al xaqa man yasaa maak wa man yéen ko gën a mokkal isa rayu samanin sadda satata fii ko sam la woon yéen maak. Sëriñ bi daal lam ca dëgg mooy qultu wa man yuxfil xanaa li yarfaa, mooy li ma doon wax rek. Nee na kóllëre dëgg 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 mooy koo xam ni bu soxla dalee ci sa kaw mu song wëli sam koppar foram, dégg nga. Boo defee njaaxum mu fas yéene kenn du ko yëg. Boo defee lu baax fu mu dem ta wër grand place yëpp, dégg ngeen li dafa di ko tag, du la tagg rek, dégg nga. Boo duggee soxla soo mënul mu jàppale la ca. Kooku Sëriñ Tuubaa nee na kooku mooy wëlëre. Wëlëre noonu lay mel. Nit ak mbokkam dañoo war ne man ni benn. Banu Israël suñu borom dañu nattoo woon ni boo defee bàkkaar, ngeen defatee bàkkaar, àtte bi mooy na ngeen rey seen bopp. Te fekk ki lay rey sa mbokka, ku def bàkkaar dañuy woo ay nit ñu rey leen, waaye ñi koy rey Yàlla daa jàpp ni ñoom benn lañ ba ni faqtulu anfusakum. Nga xay ki ñuy rey ak ki koy rey ñu ni si daa rey boppam. Bu koy mbokkam reyee Yàlla di da boppam a ko rey, moo rey boppam. Xóot na nag ngir jàpp leen ni benn lañ. Moo tax Faqtulu anfusakum lañ leen defaloon, muy xaddu bi ñu leen tëralal. Te kat ki ñuy rey, keneen na koy rey, waaye mbokk gi séqal Yàlla jàppe ni kii daanaka li muy def moo koy def boppam, ndax moo kii benn la. Kon kóllëre mooy nga bokk ak nit ki ba nekk benn rek, nga xam ne du ngeen ñaar. Waaw, léegi kon daal ginnaaw foofu la kii bi yem na, yemale ko foofu rek. Ñu tënkoon bari na, waaye su ko defee noonu rek la mën a demee. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.